Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanul Karim, te ñu jégalu bu baax guddee gi, di ñaan bu baax a baax ngeen jariñu ci li nga xam ne moom la ñuy indi ci xëy na lu dellu ci luy dellu ci xam-xamu asraar. Bu ko defee tey dinañ ñëwaat ci wàllu tabia yi bu baax a baax. Ñu wax rek ne nga xam ne dañuy posé question ci jaaro yi. Jaaro dafa bari façon, daf ci am yoo xam ne dafay nekk bayre, am yoo xam ne dafay nekk nuñ koy waxe lu bari bari kaaraange, am yoo xam ne dafay nekk jaaro xam ne foqet lañ koy tuddi, yoo xam ne dafay dellu ci wàllu commerce, wala yoo xam ne boo xoolee ñi wut nguur ñoom ñoo ko yore. Waaye lu mën a xew rek, li ci jiitu mooy nit ki ndax war na takk jaaro wala déet. Bu xamee ne war naa takk jaaro ba pare nag, mu des ban xeetu jaaro la war a takk. Waaye bu mu jàpp rek ni dégg nañu ne jaaro bi jaaro bayre la rek, mu jàpp ne moom daf ko war a takk, parce que couleur nit ku nekk ak sa couleur bi nga xam ne moom la la Yàlla defal mu dëppoo xëy na ak sa rawaxaan wala sa étoile. Donc kon booy takk jaaro baax na nga bàyyi loolu xel bu baax a baax, ñu bàyyi ko xel incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Lu yooyu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee nag tabia yi moom li ñuy jël rek tey mooy juma la ñuy njëkk jël. Moom nag tabia bi mu am dafa nekk naar yu, maanaam safara. Étoile bi nag nekk sams. Moom nag baax na ci moom mburu, baax na ci moom biscuit, baax na ci moom sondel, moom juma. Waaye étoile am nag dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Lundi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Mercredi midi benn yoon boobu lay génn. Jeudi day génn incha allah 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Vendredi nag moom day génn incha allah une heure. Samedi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu ko defee ki nga xam ne moo ci topp muy Aliyun Kan. Aliyu nag moom tabia bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox, moom Aliyu. Waaye nag étoile bi nag mariix la, nekk ñeenteelu position ñi seen tabia doon ndox. Bu ko defee nag moom baax na muy saraxe pomme rouge, baax na muy saraxe xaal, baax na muy saraxe suukar, baax na aussi ci moom bu baax a baax mu di saraxe diwlin bi nga xam ne moom la ñuy togge. Loolu yépp nag bu ko dee def sarax, Yàlla mën na ko dimbali ci lu bari. Waaye rek nag baax na mu xam ne étoile am boobu kat dimanche day génn incha allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Altine day génn 10 heures, bu demee dafay dellu si incha allah, ndem som na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 17 heures. Mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mercredi nag moom 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Jeudi étoile am day génn incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 8 heures, bu demee 3 heures lay dellu si. Vendredi nag moom mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Yooyu yu mot a bàyyi xel la te mu góorgóorlu ci incha allah. Bu ko defee ki nga xam ne moo ci topp it mooy Xaadim. Xaadim étoile bi mu am dafa nekk, xawma tabia bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox. Waaye étoile bi nag moom xamar la, mu xamee ko noonu.
Waaye nag moom juróom-benneelu position la ci seen tabian doon ndox. Donc kon baax na mu xam ne moom baax na ci saraxam guro, baax na ci saraxam suukar, baax na ci saraxam jën, baax na ci saraxam tamit aussi diwlin. Diwlin gi nag moom moo ci gën ak suukar, mu xamee ko noonu. Donc bu ko defee nag moom Xaadim moomu daal mu xam ne nag kon étoile am boobu ñu ne mooy xamar, maanaam weer, dimanche day génn 10 heures, bu demee 17 heures lay dellusi. Altine 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Mardi nag moom mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mercredi nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Jeudi étoile am boobu di xamar day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn, wala boog midi laa bëgg wax de, Yàlla ma Yàlla jégal, midi lay génn, benn yoon boobu donc lay génn midi. Aljuma nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Mu xamee ko noonu incha Allahu taala. Bu ko defee li ci topp mooy samedi. Samedi étoile am day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Waaye nag suñu jugee ci moom Xaadim moomu incha Allahu taala, ndem som na Yàlla, ba tey dañuy ñëw ci Ibrahima Gueye. Ibrahim tabian bi maam moom tamit maayu la, maanaam ndox. Waaye nag étoile bi moom Mustari la, mooy Jupiter. Bu ko defee kon baax na mu xam ne moom fruit lim ci sarax war a saraxe mooy pomme vert baax na ci moom, mango vert yi aussi bu amee baax na ci moom, saraxe lu mel ni meew wala boisson, xeet yooyu yëpp baax na ci moom incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Waaye suukar it baax na ci moom su fekkee mën na ko. Waaye mu bàyyi xel ne tey bu amoon place bu mu taxawal wala kër wala yu demee noonu baax na ci, bu dee surtout bérébu commerce, bu ko doon peinture bu verte moom baax na ca lool. Bu ko defee nag moom mu xam ne dimanche étoile am day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, àllarba 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Àjjuma nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla 3 heures. Kon xam naa tur yi fi jote ruus bari na, waaye rek bu ñu yeboo tey moom ñu yem fii rek fii ak fajar, bu jàppandee ñu dellu si ci beneen, bu jàppandi ñu bàyyi ba suba rek incha Allah, ndax mel na ni bii moom ñu ngi toll ci presque 1 heure 2 heures moins. Kon daal ñu yemandi fii rek incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Alhamdulillah.